Président d'honneur 12e Gaïndé. Ku bëggoon réewam la, ku bëggoon Sénégal la. Sénégal moo doon deuxième vie am à part sa famille. Sénégal mooy famille am, parce que ware na ko partout ci jëmmam, bu Sénégal woote accoutrement am, ci otoom ware na ko vert jaune rouge, ci motoom ware na ko vert jaune rouge, ci boutique am, ci këram gi mu dëkk. Donc ku bëggoon réewam la, ku bëggoon Sénégal. Donc fi mu nekk ba daane Sénégal boo jàkk, parce que baax boobu Yàlla dafa def bi muy ñëw 12e Gaïndé, man mi maa ko indi 12e Gaïndé. C'était en 96, mais avant boobu supporter GIA la woon, di supporter GIA, nekk poste, di sol bleu blanc bu GIA, di football. Mais 98 la ñëw 12e Gaïndé. Premier voyage baax boobu ñoo ànd Namibie. Premier passeport am, man mi maa ko defar, ñu ànd dem Namibie. Depuis Namibie ba boobaa bi waxee yow di fépp fu ñu dem ci Sénégal ñooy bokk chambre baax boobu. Donc c'était mon compagnon, sama frère, sama xarit, sama am di jàmm. Fu ñu dem ci àdduna avec l'équipe nationale du Sénégal, baax boobu ñoo bokk chambre. 2002 ñoo bokk chambre, 2004 ñoo bokk chambre, 2006, 2008, 2010, loo fu Sénégal dem rek baax boobu ñoo bokk dëkk. Donc mu doon sama waay, nekkoon icône, nekkoon waaju baax, waaju bëgg réew. Tey nag ba daane Sénégal yëpp a jàkk. Anecdote bi mu war a mooy premier voyage am. Premier voyage am boobu njëkk a marqué, ñu ànd dem Windhoek, Namibie. Ñu ànd, xam nga déggul woon anglais. Ñu nekk ci biir avion bi, ñu servir ñu. Ñu ñëw, hôtesse bi laaj ba dama looy lekk, ba ne ko fish. Boobu ñu laaj ko, mu ne ah, dañ ko jox ginaar. Mais bi ko joxee yàpp ba tourné na ko: "Mais booy, yàpp bi ngay lekk, est-ce que xam nga yàpp lan la?" Mu ne ma ne ko yàpp golo la. Loolu lay fàttaliku ci bopp, ci moom lay fàttaliku ci bopp. Waaw, mais non, parce que bi ma ne ko booy lekk yàpp golo, bu woo Fadiga, Fadiga ne ko: "Ah mais booy, li la Moussa wax boo ci nekk de, yàpp golo nga lekk." Après ñuy reetaan. Donc loolu moom laa jàpp ci bopp.
Royuwaay la si ñun. Bu ñu bëggee nekk ba nekk ay supporter tey, moom moo ko waral, parce que ñun li ñu dugal 12e Gaïndé, mën nañu wax ne si moom la jaare, parce que jamonoy Alizé la moo ñu boole ak benn waay bu ñuy wax Booy, mu boole ñu ak moom ba Alizé di ñu ànd, ñu ànd ak ñoom ba Sambay Samba ñëw war a dajale association supporter yëpp. Ñun ñu ngi nekkoon supporter yoo xamante ne douane lañ daan supporter, ñu doon amu seral, muy suñu pap, muy suñu wéttaluwaay woon, di ñu conseiller. Foo ko fekk mu ngi wax loo xamante ne jàmm rek lay indi. Càmm bëggul ku mer, bëggul ku xiif. Soo àndee moom voyage, bu ñu yiixee lekk sax, mu fexe ñëpp lekk. Te nekkoon na koo xamante ne li ko ñoroon mooy Sénégal kese.
Ziar di wax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Ci Yàlla la ñu jóge, ci Yàlla la ñu dellu. Man Boubacar Bala tudd, ñu gën ma xam ci Bill. Je suis le vice-président commission éthique bu 12e Gaïndé. Mën naa wax ci suma xarit, suma mag, suma pap, suma lépp moo fi jóge tey, parce que man defe naa ne ku doon déglu groupe bu 12e Gaïndé sax, booy Caam laa ko doon wax. Man mayoon na ma loo xam ne may ko peut-être ñu bari si bu jàppee si lu ne mën naa ko si fekk ma jëlee ko si loolu. Yàlla doxoon na sama diggante ak moom. Xam naa ne Sénégal ñàkk nañ tey, mais ñun ñàkk nañ, ñun waa Tëngéej. Caam da ngay wax mu ne lébu laa, maa ngi ci lébu yi, Tëngéej laa bokk. Kàddoom boobu daf ma daan marqué, parce que Géejawaay la jóge ñëw toxu si fii, mais dafa fàtte sax Géejawaay. Boo waxee mu ne man lébu laa, Tëngéej laa bokk, am naa fi parcelle tant tant, ndax lan? Bëgg lu baax ak bëgg Tëngéej. Kon tey bu ñu dëddoo, dañ koy ñaanal Yàlla na ko Yàlla xare àjjana, Yàlla na suuf sedd si kawam, Yàlla na dee di noflaayam.
Li ma xam ci moom mooy nit ku baax la woon, nit ku fonk doomu aadama, nit ku yëg nit. Bu ci jàkka ji ñu nekk, bu ñu xasee bu julli si jumaa, du am jot. Dégg nga, si mu ngi defar nit ñi, ku nekk mën la toogal fii, arrangé ba nit ñi ku ci ñëw soo yëg see am foo toog. Lu xew ci koñ bi, bu ko yëgee moo fay jiitu. Mu doon loo xamante ne loolu lu ñu ràññee la ci moom. Ku baax, ku bugg nit, ku am kóllëre, ku am wëllëre. Waaw, vraiment man damaa yëg si léegi léegi Kaolack, sama doom moo ma ko wax, ci laa jóg ne xaaral ma dem.
Ñi xamoon ci moom mooy ku jullite la woon. Li nga xam ni mooy màndarga bu jëkk Nga xam ni nit bu génn àddina, loolu lañ ko war a jëkk a seedeel, loolu laa koy jëkk a seedeel, mooy ku jullite woon. Am na jàkka bu nga xam ne mu ngi fii ci kanam, lépp lu ñu daan def ci jàkk ji, moom daf daan dugg ci loolu. Beneen bi ci des mooy ku bëggoon koñ bi la, ndax koñ bi lépp lu ñu fa daan yëkkati di ko doxal, daf ci daan def loxoom. Ba ci lampe solaire yi ngay gis nii mu rang ci mbedd mi ñu taxaw nii, moom ci boppam moo ñëw mu ni conseil bi nañu bind. Bu ñu bindee, moom dina ko jël, dina ko yóbbu ci directeur général bi nga xam ni moo yor loolu, dina ko toppatoo. Effectivement, bi ñu bindee lettre bi, dañ ko teg ci loxoom, yóbbu ko ci directeur général bi, ñu koy topp ba gars yi andi ñu lampe solaire yi fii. Donc ku amaloon njariñ cité bi la, wax dëgg Yàlla. Et puis ku baaxoon la, fu mosaan toog kenn lu ngepp, nit ñi dañuy ree rek.
Maa ngi tudd Babacar Thiam. Waaw, paa bi moo nekkoon Ablaye Thiam, nekk 12e gaynde. Waaw, nekkoon ci équipe nationale bi, di liggéeyal Sénégal, di liggéeyal ñëpp ñi fi nekk. Waaye bu loolu weesoo rek, ñun dañ koy sant, ñun ay doomam, te àdduna ñëpp a koy sant, te gëm naa ne couleur sax da koy sant, parce que moom àdduna la, couleur rek la doon teewal. Amul lenn loo xam ne nii rek ñu ngi ciy woote mu nekk fii Sénégal te jógu ci. Lii am nag lu Yàlla dogal la, mënuñu ci dara, waaye dañuy sant Yàlla mi nga xam ne moom moo ñu ko joxoon, di ko dolli santaat bu baax a baax a baax a baax. Waaw, tey la làqu. Waaw, mi ngi làqu tey ci ay 2 heures. Waaw, ay 2 heures la làqu. Waaw, xawoon na feebar rek, parce que dafa defoon benn choc. Bon, choc boobu nag moo yëngal yaram bi ba lii yëpp am ci, waaye sant Yàlla rek, jaam ak pexeem, Yàlla ak dogalam. Waaw, ba tey ñun dañoo nangu loolu, parce que moom loolu mu dund noonu, ñun dañ koo nangu, ñun ñii di ay doomam. Bañ nañ ko ba ñun ñii di xale sax, ku ci am vert jaune rouge da nga koy jël dugal sa poche. Boo foree for couleur vert jaune rouge, da nga koy dugal sa poche à cause de moom. Moom li muy représenté ci couleur bi, moom la ay doomam di représenté ci couleur bi. Ba ci ay xaram sax, boo leen gisee da leen di taxal vert jaune rouge. Kon kooku am na lu mu gëm Sénégal. Waaye sant rek. Waaye damay wax ne chaque jour rek àdduna nii la, Yàlla rek moo fi nekk. Ku dul Yàlla doo dara. Yàlla rek moo fi nekk. Yàlla moo ñu ko joxoon, moo ko jëlaat. Dañuy sant Yàlla, di sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax.